Bismillahi rahmaani rahim. Kon ci kàttanu Yàlla nu dellusiwaat ci seen téere bu bari leer, bu bari mbóot, bu bari secret, waaye bu kawe njort lool bi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak yéen. Darsub démb kawe na lool, waaye maa ngi njort ne bésu tey ko gën a kawe, bésu tey jii moo koy gën a kawe. Te ba léegi ñu ngi ci tarjumaani Faydul Xaniyil Muxni. Waaye darsu tey bi day darsu bu am solo, ndax li nga xam ne dañ koy faral di wax ne xasida yi ay jëmm lañu yu taaru yoo xam ne Alaaji Tàkko Mbàkke ca Gaawaan, doomi Maam Cheikh Anta, daana wax ay nit ne leen dee leen mokkal lu ngeen man, ndax xasida goo ci mokkal mbaa bayit boo ci mokkal, bayit yi ay jëmm la ñuy doon, xasida gi ci boppam jëmm lay doon, waaye uruuf yi itam ay jëmm la ñuy doon. Sooy waaj a faatu dañuy ñëw ci sa wet toog di la wettili ba tiitum ndee ak njàqare bi doo ci yëg dara. Soo leen laajee njaw leen yéen la kan, ñu ne nooy xasida sàngam, wala ñooy arafi xasida sàngam, wala ñooy bayti xasida sàngam. Buñ lay sang di waajal ñu ne fi sa wet rek, buñ la dugalee ci bàmmeel bi ñu des fa di la wettali ak seen taar ya ba dara loo xamante ne bii da nga koy tiit mbaa nga di ko jaaxle doo ko am. Loolu nag sëriñ bi daf koo leeral ci xasida Faydul Ghaniyil Mughni, ndax dafa ñaan ba ñaanale boroomam xasida gii di jëmm, waaye di jëmm joo xam ne ab jàngale yoon bu taaru boo xam ne góor goo xam ne bëgg nga Yàlla ko yonantam kat da nga koy can. Joxe na ba joxe sax lan ngay cane xasida Faydu Ghaniyil Mughni ngir mu nekk jànq boo xam ne ñeel na la. Kon loolu dafay firndeel bu wér ne xasida yi ay jëmm lañu. Moo tax fa tabaarakallaahu nit ki dafay am kiiraay rek fii ci mulku, ndax alamul madd la, waaye képp ku suñu borom muruloon say kiiraay dootoo wax mukk bay salalu genn xasida. Ni nga xamante ne bii dañ koy faral di wax nun sëñ diw wala allaaji diw wala cheikh diw, soo jaaroon ci tur yi sax ñu ne la da ngaa xaw a ñàkki teggin. Ku suñ borom muriloon ba nga gis sang yi nga xam ne ñooy xasida yi, jëmm yu taaru yañ doon ak fañ lay taxawu ak soo demee ba wéet. Waaw, fa kun nasiri anisi inama dafanu jismi fa sirtu waxidan sama Yàlla. Waaw, sëriñ bi bokk na ci li muy ñaan ne Yàlla na nga wéttal ma fa nga xamante ne bi ñëpp bàyyi nañ ma, ñëpp dem nañ, yow na nga fa doon sama wéttal, di fa sama ndimbal. Waaw, nasir ak anis, dimbali ma waaye wéttali ma. Waaw, boo fas leel gis maay soroxu faaraxani fil xabri laa tubli annox dara Yàlla. Waaw, saa yoo xamante ni bii daal mur nañ yaram yi bay rob, na nga ko aaral sa bopp, ndax ñii denc moom buñ denc rek war ko gannaaw. Xasida yi itam nag fa tabaarakallaahu kuy wëlalanteeg ñoom dee ci bàyyi xel foofee, lu am solo la. May adduna yi ak mbiri adduna yi am na solo, waaye nag fa ngay soxlaa ndimbal dëgg, te it ñii nga nekkal di la dimbali duñ ko man, duñ fa yegsi, foofa la ñu gën a mane ñoom. Kon loolu xasida gi da koo firndeel bu baax a baax a baax. Ñu ngi yemoon démb ci samaytuhu Faydul Ghaniyil Mughni fi nazmi ma ani suluki yughni. Tudde naa ko kat bëbbuk Yàlla mi nga xam ne mooy aji doy tey doyloo ko soob, ci way woo xam ne kat dana dox digganteeg waa ji nga xam ne dana sonnoo ko sóobu ngir am Yàlla, dootu ko jar. Boo ñëwee lu way sóobu ya am nga am ko, te yow doo jaar fañ jaar, loo jaar fañ jaar. Sëriñ bi teg ci ne yaa rabbana bil Mustafa aqbal za nizam wajalhu lii baaba hayatika la nizam. Yaa rabbana, yow sama boroom, bil Mustafa, ci darajay sa sang ba ka nga tànn te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, iqbal nangul za nizam way wi. Waaye bu ca yem de, soo ko nangoo wajalhu nang ko def lii ñeel ma man Sëriñ Tuuba baaba di bunt boo xam ne ayatika la nizam, sa ndimbal la gën a màgg. Bare na kuy tàmbali mbir di wax ne aw nu ko yaa mu'in wa bika nasta'in. Kon aw nu laayil azam Sëriñ Tuuba ci faydu la ko roof, ndimbalul Yàlla la gën a màgg. Kon xasidaa ngi nii goo xam ne ca maktab yañ koy wecc ko ak ca fañ koy taalifee wala boog fañ koy muule, murit yëpp far di buuxante, kenn ku ne di wax ne mënumaa ñàkk faydu. Waaw, mënumaa ñàkk faydu. Waaw, faydu daa war a nekk ci kër yi, daa war a nekk ci maktab yi, daa war a nekk ci bureau yi ñuy liggéey.
Faydu daa war a nekk fépp, ndax kat tarjumaan ji ba léegi ci laa nekk. Sëñ Tuubaa di ñaan li xasida gi war a taxawee, ba léegi duggagut ci xasida gi, day ñaan ba tey lan la bëgg xasida gi taxawee ak lu muy doon ci murit bi. Yaakaar naa bu ma yemoon fii rek mu doy sëkk sëkk sëkk, waaye yemu ca de, yemu ca de. Ginnaaw ba mu nekkee ndimbalul Yàlla la gën a màgg, buntub ndimbalul Yàlla la gën a màgg, washkur, na nga sant yow sama borom, kitaabati, sama téere bii, bi xadri zaatika, kem sa dayob kattan ga. Loolu mooy cant gu amul dayo, ndax zaatullaahi, jëmmi suñu borom yi, amul dayo, amul dayo, mu ëpp lépp, amul dayo. Kon nag xadri zaatullaahi mooy loo xamante ne bii kenn du ko wutal dayo, dee su ko wutal daytal, dee su ko wutal yemukaay, amut yemukaay, day dem rek. Moo tax waxoon naa ko, lu ne ci xasida gi lu nekk fa muy jógee du fa jeex, waaye fa muy sotti ko doo fees. Faydu kenn du ko natt cim xel nan nangam la tollool, déedéet, ndax li ci Sëñ Tuubaa di woo lépp dara amu ci yemukaay. Xadru zaatullaahi amut yemukaay. Kon nag bu nee na nga cant cant goo xam ne day tolloog sa jëmm ja, mooy cant gu dakk mukk mukk mukk, sóob na tuddul si wet. Waaw, waxtu wi nga waxee bayit bi ngay jàng ba ci bayit bi daal, sa cant ci sa borom sóob na, wala xéewal ya ca suñu borom di fayee sóob na, dul si wet. Waaw, dul si wet ila abadiyat abad. Waaw, yaa man, yow mi nga xam ne bil Mustafa, ci barke bi yonent bi, loxoo ñeel na ma, loxoo ñeel na ko laazaati, sama bànneexu. Loolu ku dem ci xasida yi bari na ci lool. Sëñ Tuubaa kenn ku ne xam na ne lu dul Yàlla neexut ci moom, suukar neexut ci moom, dem na ba mëntu ko saf dara, xorom du ko saf dara. Bëgg doom ñi bëgg mahat mahabbatiyal muxtaaru sayyiduna xubbul mahaani wa ahlina wal wadla. Waaw, bëgg jëmm, nit ki day bëgg jëmmam, fonk ko lool, di raaya ak diw ak xotal yére rafet, donte yaag yére yi, jëmm jeeg yére yi lépp ci suuf la jëm, waaye teewul nit dana fonk jëmmam, set lool, di ko toppatoo fu mu toll. Waaye moom dégg nga li mu wax: lahu dahra niyati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jismani wa kulli bila shukuli dammi wa ahli wa awlaadi fidaahu lahu. Waaw, léppam jox na ko Yàlla ak yonent bi. Ndax lan? Daa mënut yëg yooyu bànneex, bànneex yi ñuy yëg ñun tabiatu nga xam ne jëm ma ko waral nit di bëgg dara. Sëñ Tuubaa lenn loo xamante ni mënat na ca yëg bànneex lu dul suñu borom amut. Moo tax mu ne ko nag, ah, yaa man, yow mi nga xam ne loxoo ñeel na ko bil Mustafa, ci yonent bi, laazaat yi, sama bànneex. Sëñ Tuubaa raaxaam, noflaayam ak bànneexam ak xel mu dalam ak xurataanam, léppam Yàlla ak yonent bi rek la. Waaw, Yàlla ak yonent bi rek la. Waaw, moo tax yaa man, yow mi nga xam ne li wajhika karim nuzima zanasma liskur kulluhu wa azima. Allahu akbar. Nee na ko yow sunu borom, yow mi nga xam ne kat sa jëmm dong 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 moo tax mooy woy wii. Yaa man, yow mi nga xam ne li wajhika karim, sa jëmm ju tedd ja képp a tax nuzima mooy woy wii, zanisaam di woy wii, liskur, waay waay santal, kulluhu, léppam, wa azima, ta nga magal ko nag. Kon léppi faydu tàmbalee ca xunwaan ba, titre ba, ba ci biir xasida gi, ba ci tarjumaan ji, ba ci lépp, ba ci subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun ji ko tëj, léppi xasida gee màgg, waaye lépp itam la Yàlla sant. Waaw, loolu fala dayob duy gi duy mbir ba di ko rokkas. Sëñ Tuubaa da duy faydu xam ni wax nii ba mujj di ko rokkas. Wallahi wa rabbul kaxba, lenn ci wenn bu itam woo xamante ni bii am na ab yemukaay ñu mën ko natt amut, lépp faydu la. Araf yi faydu la, bayit yi faydu la, téere bi faydu la. Faydu nag waxoon naa ko ci njëlbéen, mooy loo xam ne amut fu mu tàmbale, amut fu mu yem, fa muy jógee ko du fa jeex, fa muy sotti ko doo fees. Waaye sëñ bi yemu ca, mini taqabalil hurufi wa suma yaa zal aradi wal hawaa'i wa sama. Nee na ko daal nangul ma, mini taqabal, nangul ma hurufa, araf yépp, wa suma ak tur wi. Waaw, tur wi fi ne sëñ bi daa ñaan suñu borom nangu araf yi, waaye nangu itam tur wi. Yow mi nga xam ne yaa zal aradi, yaay borom suuf sépp, wal hawaayi ak jaww yi, wa samaay ak asamaan yi, lahu samawaati wala duna jumlatuha, wax na ko fu bari ci biir xasida yi. Lakka sama wal aradi wal hawaahu bila musharikin liir man sirkuhu baana. Ni ginnaaw moom Yàlla asamaan ak suuf ak li ci diggante bi kenn amu fi secret, lépp yaay borom. Waaye nangul ma araf yi ak tur wi. Urjusatan, mu di aw rajas, mooy loo xam ne dañ koo way, tuzri, boo xam ne dana xeebloo bi xaa ci moom way wi, al yaaquuti, wurus, maanaam or ak jamaa wurus, adurri ba tey wurus, wal marjaan ak wurusu marjaan. Loolu xeeti wurus la yoo xamante ne bii mu ngi mel ni nga ne or, jamaa ak yi gën a seer ci wurus yi.
Nee na way wi dana ko xeebloo, day tax soo ko xamee dëgg, ndax leer geeg mbóoteeg secret yi, wallaahi yooyu da nga koy xeeb. Loolu mooy kanzi kitaabu wal hadiis wal adab laa jamhu fidda wala jamhu dahab. Waaw, daa xam ne mbóotum alquran la ca nekk dëgg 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 moo gën adduna ak li ci biiram ci ay or ak i jamaa ak wurus. Waaye xasida giit roof na ci loo xam ne moo gën or ak i jamaa ak i wurus. Moo tax xeebloo na ko lool. Ak ki am fadyu xanil mu nii di ko jàng war naa seexlu sax yenn yi. Bëggul wurus, bëggul xaalis, faalewut nag doom gileem ak i safam la daan jox naa di gànnaar, ndax daa xam la ci alquran ak addis ak ay teggin. Noonu itam mu dimbal nu ba wax ne li nga xam ne moo ne ci biir faydu. Waaw, moo tax nee na ko dana na gàcceel, na gàcceel, na gàcceel, na xeebloo wurusu yàqóot ak wurusu durru ak wurusu marjaan. Lépp mu ngi mel ne nga naan or 18 carats, 15 carats, jamaa ak yu mel, yooyu yëpp na ko xeebloo. Waaye sëñ bi nee na ko yow suñu borom kat bikran na nga ko def ab jànq. Xam nga xam-xam danañ ko melal ci jànq, jànq bu rafet bu taaru. Nee na ko na nga ko def jànq bu rafet bu taaru, waaw, boo xamante ne bii usuufuhaa ilal madarisi, danay daagu ca jàngukaay ya di wan ne maa gën a taaru ñëpp, maa gën a rafet ñëpp, maa gën a sell ñëpp, maa gën a civilisé ñëpp. Waaw, daara joo xamante ni bii téere yaa nga jàll, maktab boo xam ne bibliothèque bu mu mën a doon la mu rëy rëy rëy, su fekkee ne faydoo nga ca biir, nañ xam ne benn jàng bu mu tollool ci taar amul. Waaw, kaasi fatan sutuuri ilmin daarisi, waaye na doon jàng boo xamante ne bi day wuññi secret xam-xam ya nga xam ne daa ràpp la nit ña bàyyi, la nga xamante ne bii nit ñi dañ koo wan gannaaw te muy gën a am njariñ ci xam-xam. Waxoon na ko ci Masaalikul Jinaan, waxoon na ne dinaa dundal fii ay xam-xam yoo xamante ne bii nit ñi dañ ko wan gannaaw ndax ngëmmental càggante ak àddina jàpp na leen. Ahyaytu fiihi maa amatuhul wara, xam-xam yoo xam ne nit ñi rey nañ ko ndax lan isxama ahamul kara, ndax ngëmmentul càggante jàpp na leen. Waaye fii itam ab jàng la boo xamante ne bii day wuññi, day génnewaat, day feeñalaat sutuura ilmin daari si xam-xam yi nga xamante ne bii dafa ràppoon, yi nga xamante ni war nañ ko gannaaw, te muy xam-xam yi nga xam ne mooy defar dundub doomu aadama addina ak alaxira. Kon jàng baa ngoog, borom taar baa ngoog, jàng bu sell baa ngoog. Waaye itam muy jàng boo xamante ne bii dañ koy jébbale borom mu mel ni jàng bu ab séet boo xamante ne bii fa tabarakallahu dañ koo maye, togg ko joxe nag di ko jébbal jëkkëram ak taar ba ak la mu àndal ci ay takkaay ak ay wurus yu nu mel noonu muy mel, nga xam ne lépp mbégte la. Noonu la sëriñ bi melal xasida gi, lépp mbégte la. Aha gaani atan di jongoma, jongoma ju taaru, waaw, taxabudu zal arshil azim. Waaye day du jongoma joo xamante ne bii nag, waaye du jongoma joo xam ne day toppub taaram, toppub taaram, toppub taaram ba mu tee koo jaamu Yàlla. Day jongoma joo xam ne fu taar ba àgg, sell ga ci boroomam àgg na fa. Lim lay waxal kon mooy du doon xasida goo xamante ni bii kat dañ cey topp xëy na xam-xami nahu yaag arud yaag bayaan ba tax ñu fàtte tawxiidu ilaahi bi nga xamante ne bii mooy dëgg-dëgg xam-xam bi jariñ, wala boog fiq bi nga xamante ne bii mooy yéwénal jaamu Yàlla, wala ihsaan bi nga xamante ne bii mooy marale jaam bi ak boroomam. Kon jàng la boo xamante ne bii xaaniyatan, jàng la boo xamante ne bii taxabulu zal arshil azim, lépp ci Yàlla la jëm, ak lum taaru taaru ci aw melokaan ak bindi nag waxin, lépp dara génn ci Yàlla. Muxjilatan, waaye di jànq boo xam ne day gàcceel fii baabi xaa ca buntam ba kulla nizaam wépp way. Waxoon naa ko démb, waxoon na ko démb, newoon na kat jànq lay doon boo xamante ni nee na newoon na kat buntu bi Yàlla ca buuxante ba, saa yu ñu nee faydul xanii mu xam ne yegsi na, yépp may ko mu jàll, ñépp fëx, ñépp arrière, ndax tolluwut ak kenn. Waaye itam ñaanat na fii muy jàng boo xamante ni bii ca buntëb suñu borom bax kulla nisaam gàcceel na fa wépp way, gàcceel na fa wépp way. Saa yu ñu nee faydul xanii mu ne yegsi na daal, nisaam yépp sëgg, way yépp sëgg. Waaye tam ba tey way wii test bii dana seral ba mu sedd guy fuwaada kulli zi sahaada, xolub képp kuy borom ak texe. Waaw, képp kuy borom ak texe, faydul xaniil mughni day seral sa xol. Waaw, soo ko jàngee mu seral sa xol. Waaye lim ci waxoon rek, am gi rek ak wuññi gi di ko xool képp day seral sa xol. Waaw, sab an bihi yanaalu xarqul aada, waaye tam sedd goo xamante ni bii da nga cay amee xarxul aada, mooy xar baax.
Da du sedd goo xamante ne bii lañ see xamante xol bu sedd la, déedéet. Xol bu sedd boo xam ne kéemaan lay doon, day xotti baax, day xar baax. Waaw, da nga ciy amaale ay xar baax. Kon faydoo ngoog, maanaam koo xam ne da ngaa bëgg sax xar baax, ñëpp ji lay yéem, moom kat àntaku neen, faw am na lu mu àndal, kii moom duntu neen, ngay xotti ay baax di dem. Fa tabaarakallaahu, nee na faydul xanil mox ne day def loolee. Jamilatan di taaru lool, waaw, jamilatan di taaru lool, tarfulu fii duhóori, di daagu nag fii duhóori ca kër ya. Waaw, kon gis nga ko ba tey mu ngi koy mel ni jëmm rek, jëmm la joo xamante ni bii taar ba foo ko takk weesu na ko, waaye tarfalu ma ngay daagu di jaayu fii duhóori ca kër ya. Ah, kër yi àjjana mbaa kër yi àddina. Waaw, fépp fu ñu koy jànge faw day nekk jëmm ji taaru, donte waa kër gi duñ ko gis, di seral xoli jaam ña ca kër ga, waaye itam di seral xoli jaam ci jàngukaay ba. Waaye ëllëg yowmal xiyaam it jëmm lay doon, moo xam ca barsàq la, ci sa bàmmeel, di daagu di la teral, di la bégal, waaye ëllëg àjjana it mu ànd ak yow di taaru, di la teral, di la bégal. Waaw. Kon nag moo xam këru bàmmeel la barsàq, moo xam këru àddina la, moo xam kërug àjjana, lépp day dugg ci fii duhóor rek. Benn fay ujuur yi ci ngën gaa jariñe ujóor ay yool wal xuyóor ak yiw. Waaw, ujóor ay fay ak wal xuyóor ak yiw. Xam nga ko ujóor moom ajran kabiran wa sawaban wa jasa wal wax duli fii ramadan najasa. Mbooleem xeeti pay yi yëpp rek faydu da koy joxe. Yan ko xaa nee na dana ko takk moom jongoma ji, moom jàng bu rafet bu taaru bii. Nee na dana ko takk moom jongoma ju rafet ji, moom jàng bu taaru bii nga xam ne Sëñ Tuubaa ko melal boppam ne nii la mel, muy jongoma joo xamante ne bii jànq la bu xamul góor, ñu koy jébbal borom këram ànd ak taar ba ak takkaay ak sell ga, waaye jànq boo xam ne dafay jaamu borom bi subhaanahu wa taala, toppul taaram ba tax mu def li gër Yàlla gërëmut, waaye jongoma la joo xam ne ma ngay daagu ca biir kër ya, moo xam këri àjjana la wala këri barsax wala këri adduna la. Nee na yan ki xaa dana ko takk, kuy takk jànq bii, Sëñ Tuubaa nee na kuy takk jànq bii, mu ne abdun ab jaam sahijun boo xam ne dafa texe, yartaqi boo xam ne day yéeg ilal jamili jëm ca aji taaru ja. Al jamil mooy Yàlla, yemut sax ci yóbbu la àjjana, déedéet, ndax gis Yàlla daq àjjana. Faydul xanil moo ni dafay yóbbu ab jaam ci Yàlla. Isil muridu laa yuridu abada ghayra Rahman, ngërëmul Yàlla li moo gën a daq àjjana. Waaw, léegi kon léegi jaam bi nga xamante ni moom yarqaa ma nga yéeg moom jëm ca boromam, yettaqil, waaye di fegu ay wal xabiha, koo xamante ne bii daa texe ba noppi ñu fegal ko lépp yëpp ñaawteef, koo koy takk faydul xanil muxni, ndaw sell ci kaw sell, loolu muy nuurun ala nuur. Waaw, ndax jaam bii kat di ko takk moom itam wax dëgg Yàlla alhamdulilah, ndax ab jaam boo xam ne sax jëm texe na, yartaqi ma nga yéeg ilal jamil jëm ca aji taaru jota mooy suñu borom, waaye taqi dañ koo fegal alxabiha bépp ñaawteef. Nee na moom képp moo mën a takk kat faydul xanil muxni bii, ndeysaan. Kon da ngay wàcc waajal sa bopp nag door takk faydu, ngeen dal di ànd jëm ca suñu borom subhaanahu wa taala. Kon tuub gu sell ngay tuub, bàyyi lépp loo xam ne suñu borom gërëmu ko, tàmbali nag di ko jàng nag xool ba xam, waaw, toog di ko jàng. Wa maharuha, nee na ab sëy kër mënta ñàkk ak can, ala kulli xaal, ndax ci faratay sëy la bokk, can gannaaw wali can mooy dikk mënta ñàkk. Waaw, wa mahruha ak canam nag duwaahun lii bil husna, nee na mooy nga ñaanal ma. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne bëgg nga xasida gi lew la di sa soxna, Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne bëgg nga xasida gi lew la di sa soxna su la lew domm, ni nga xam ne buñ la takkalee soxna ci jàkka ja wóor na ne lew na la, suñu borom wax ci alxuraan ne jëfandikoo ci nu la soobe. Ah, sëñ bi nee na kat wa mahruha ak canam daal moom xasida gi duwaawun lii mooy nga ñaanal ma man sëriñ bi bil husna ci texe wala boog ci àjjana. Waaye wa bi ziyaadatin ak dolliku xaddiiman asna di liggéeyab yonente ba gën a kawe. Xam nga sëñ Tuubaa ay turam da cee bokk xaddiimu rasul, waaye xaddiimu rasul dem na ba mujj nekk xaddimul asna. Xaddiimu rasul mooy liggéeykatu yonente bi, xaddimul asna nag mooy ka gën a yëkkatiku ci mboolem ñu ko mës a liggéeyal, ka ca raw, ka ca jiitu, ka ca man, ka ca gën di jàmbaar, loolu mooy xaddimul asna. Nee na nag naay dolliku waxtu wu nekk may gën a nekk xaddimul asna, dee ma ko ñaanal, waaye ñaanal ma itam al husna rafet rafet ya te mooy àjjana ak kawe ga. Nee na képp koo xam ne ñaanal nga ma lii daal, mel na ni fekk nga faydul xanii mu ne nga dagaan ko ci lu lew, ñu may la ko ci lu lew muy sa soxna. Kon nag Képp koo xam ne yaa ngi bëgg jàng xasida gi, dégg nga ko, bokk na ci li nga xamante ni mooy tax mu gën a gaaw a nangu, teg ko nee dal di ne suñu borom maa ngi lay ñaan ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na nga dolli Sëriñ Tuuba alxadimul asna, waaye itam Yàlla na nga ko defal al husna. Kon nag bismillah, fas yéene jàng xasida Faydul Ghanil Mughni. Kon mel na ni fekkoon nga sëñ bi mu toog, nga ne ko sa jànq bii di Faydul Ghanil Mughni kat laa labat yoon, mun la lii laa koy mayee, nga jox ko ko. Ku ne xam na ne ab sëy ki nga xam ne mooy waaye war a maye di waliyu bi, su teewee can teew, su la nee may naa la am nga soxna, ndax su la nee may naa la am nga soxna. Mu wax ne shakarahu llahu, sant suñu borom sant na ko de, shakuru shukra allahu shakarahu, sant na ko allahu Yàlla, a shakuru kadib santaakoon, shukra sant goo xam ne yaqi dana fekk danay dàq looy na seytaane wal aza ak jëpp bépp ay wal makar ak lor. Parce que dëgg dañ koo sant cant goo xamante ne bii ku koy jàng sax seytaane du mën ci yow dara, jenn wenn ay du la fekk doo ko fekke, waaye jenn menn pexe mënut ci yow dara. Asaluhu maa ngi ñaan al yawma tey jii bi jaahil muntaqa, ci barkeb muntaqa, mooy kañu tànn te belli ko te belliwaat ko te belliwaat ko, muy tànneet ci biir tànneet di bellit ci biir bellit, an ufaariqa surur al an laa ufaariqa surur yuntaqa, Yàlla bu ma taqaliku ak mbégte moo xamante ni moom itam dañ koo tànn. Loolu mooy xaadalahu laahu maaxtaaruhu lahu, suñu borom daal na ko tànnal xeeti mbégte yoo xam ne kenn mësu ko am ci njëlbeen, kenn mësu ko am ci mujj. Moo tax ngërëmal Yàlla màgg na loolu, waaye sëñ bi nee na ku may ñaanal, ñaanal ma loolu. Daa am xeeti tànnee fi mbégte ak xeeti tànnee fi ngërëm ak xeeti tànnee fi may ak xeeti tànnee fi karaama yoo xam ne da koo beral sëñ bi, yoo xam ne mësu koo may kenn, du ko may kenn. Loolu da caa bokk suroon yun taqaa, mooy mbégte moo xam ne dañ koo tànn ci biiri mbégte, di ko belli ci biiri mbégte ba mujj wéet ci ndum, ñu ne ko lii yow rek yaa ko moom, yow Ahmadou Bamba. Salla Yàlla na dollee teral alayhi ci moom bi salaamin ak wóolu, wa shakarta mu sant kulli sama lépp, sama lépp na ko suñu borom sant, kulli sama lépp. Wa amri sama mbir kat zakar mu koy na koy tudd moom Yàlla inda isbihi fa kuréelam ba, waaw jundu lay xaalibin malaakay suñu borom ya na ma fay tudd. Loolu mooy baaxaa bi Yàlla kiraamul xuraa wa bi baqaaya nabi sarra Sëñ Tuubaa, wala boog loolu mooy faskuruni askurukum washkuru li wala takfuruni. Am naa dis bu wax ne ku ma tudd ci fu kenn newut, man Yàlla ma tudd la fu kenn nekkut sama bopp. Ku ma tudd ci mbooloo ma tudd la ci mbooloo mu gën mbooloo ma tudd. Waaw, kon suñu borom dana dajale diiwaani malayka di tudd nit fa seen biir ngir fayantoo moom tudd gum koy tudd fa biiri kuréel. Sëñ Tuubaa nee na kon moom kat gannaaw bu mu santee sama lépp lépp, Yàlla na may tudd nag fa kuréelam ba. Waaw, moo tax tey jii kat boo demee diiwaan ak mbooleem goxi suñu borom ci asamaan yi, fépp fu malaayika nekk, ndax suñu borom wutewut fenn, mën naa nekkandoo ci place yëpp ndax wutewut fenn, mu ngi fépp. Kon foofi dem ci diiwaani malaaka yi goxi asamaan yi suuf yi ak suufi juróomi asamaan yi juróom-ñaar, am na malaaka yu ko dëkkee yoo xam ne suñu borom ma ngay tudd Sëñ Tuubaa ci seen biir. Waaw, moo xam mu koy sant Ahmadu jërëjëf, mbaa mu koy waxtaane ak wi na mel, loolu moo ko ñaan. Salaal jamiilu jullik aji tedd aji rafet ja, aji taaru ja, te mooy Yàlla borom melo jamaal ya, sarmadan ba faw ala jamil ci ka nga xam ne taaral nañ ko. Waaw, jamaalam ji taarab jamaalam bi moom suñu borom rek la sotti yonent bi. Labista siyaabal majdi wal fadli wal xulaa, mbubb yi suñu borom sol di jamaalam ak jalaalam ak xëybaam ak yu ne mel, loolu rek la sotti yonent bi, def koy mbubb bu sol ko. Moo tax salaatul jamilu sarmadan ba faw alal jamil te ka nga xam ne taaral nañ ko. Yuxti qadimahul muna aysu abil, waaye julli goo xamante nag gannaaw bu aji taaru ji jullee ci kem taaral, julli googee kat nay jox nag xadimahoo liggéeykatam ba te mooy Sëñ Tuubaa mii almuna mboole mébét ya aysu yamil fu mu fi jublu. Loolu mooy yow moo ni doon fii kulli wëcca. Lii moo tax Sëñ Tuubaa bi mu demee ba nga xam ne jaamu Yàlla yi fees na, genn jaamu Yàlla goo xamante ne bi mënati na caa yokkoo lu toll tafata ne amut, lu ci Yàlla digg rek ma ngi ko cay sotti, ndooloon lu ci Yàlla digg ma ngi koy sotti. Léegi dañoo mujj seet jëfi aadaam, wajal hujoodi fawqa la day waa jëfi aadaam, lekk ak naan bi ko nit baaxoo di defee ak xëy na lépp loo xamante ne bi mooy jëfi aada, daa mujj ñu ko ci fay loo xamante ne bii fayuñ ko góor Yàlla ya nga xamante ne bii ñooy fanaanee julli ak a woor. Waaw, naw mi ka xiyaami xajara wala takk ni dundaa uxraa makra.
Samay nelaw na nga ko def mu tolloog xiyaamu ajra, yoolub gaa ñuy fanaane julli. Naw mi xibaadatu rabbin la sharika lahu, samay nelaw jaamu Yàlla la goo xamante ne bii Yàlla mi nga xam ne di su ko bokk ak dara. Jëpp jëfi aadam daa mujj moo gën a kawe jaamu Yàlla wàlliw yi. Li ko waral mooy yow mu ne ridwaanu fii kulli wicca, fu mu jublati rek dajeek ngërëmul Yàlla, fu mu jengati jëm rek dajeek ngërëmul Yàlla. Waaw, ay su amil rek, fu mu jeng rek loola ngërëm la cay dajal, lu mu jëf rek ngërëmul Yàlla la cay dajal, lu mu waxati rek ngërëm Yàlla la cay dajal. Waaw, xaasaa nee na fii nag ma taxaw nii awaanu leen siraaf mooy barab wàññeeku ba lil maraam jëm ci li ma tax a jóg nag. Ba tey da doon ñaan rek nag ak a waajal xasida gi, waaye nee na maa ngi wàññi sama laab nag jëm ci dëgg-dëgg lii faydul xanil mux nii. Yaakaar naa bu yemoon fii képp jar na kenn bañ a xam dara luy ne ci biir xasida gi, waaye jër rek di jàng. Wax dëgg Yàlla, wallaahu sun borom lii ñeel ma, wallaahu sun borom kaana Yàlla nekk beneen siraam ci lu dog bii ci barkeb yonante bi lii ñeel ma man Xadim Rasul. Kon nag ñu wàccee foofu kàddu yi rek, fa tabarakallahu. Lii mooy muqaddama bi nga xam ne defoon na ko ci Faydul Ghanil Mughni lépp, gis nga ko di waajal xasida gi ci waajaleen woo xamante ne bii wax dëgg kuñ ko waajal nga raw, waaw, kuñ waajal lii nga raw. Kon nag Yàlla na Yàlla defal nu mbóoti Faydul Ghanil Mughni, Yàlla na faydu di sunu àndandoo, ñu laa def ak ñu am ci moom laasama ak taqoo addina ak alaxira bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, rawatina ñu liggéeyale ko Serigne Touba. Ndax ku toll ni Serigne bi kat su jëlee xalimaam lu bëgg a mat nangami way lu limu lool, mu ciy ñaanal génn xasida goo xam ne wallahi commencé tàmbaleegu ko di ko ci ñaanal ji ñaan, la nga cay dégge moom mooy dëggal ci Sëñ Tuubaa képp ngir xalimaam gi bañ a neen képp jar na di jàng Faydul Ghanil Mughni, waaye ñaanam yii bañ a neen rek jar na di jàng Faydul Ghanil Mughni. Waaye lim ci diggee te lépp yow dong yaay borom, wax dëgg Yàlla mu di ko jaayal yomb te mooy ñaanal ko yaari mbir képp, al husna wa ziyaadu fi xadimin asna. Wax dëgg Yàlla tubarkalla, Yàlla na suñu borom xaadalaahu loo maxtaarahu loo rek, Yàlla na ko fayal fayantoog moom ca lam ko tànnal te mu gërëm ko bi jaay Seydina alayhi salaatu wasalaam. Noonu wàcce foofu kàddu yi ba beneen jotaay incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.